لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ngeen topp ko parce que nitu Yàlla la. Ku bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ku topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak papam ak doomam ñëpp ci yoon boobu lañ nekk, yoon alquran, parce que amul benn doom ci moom bu motul alquran. Moom ci boppam, tant que Cheikh Tidiane radiyallahu anhu la topp Cheikh Tidiane mot na alquran ci 7 at, moom encore ci loolu la topp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon nag xam nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jizam mooy alquran, wante moom radiyallahu anhu karamam mooy alquran. Kon nag bu alquran nekkee mu'jizam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran moo nekk karama Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, parce que ci moom la jànge, ci moom la topp, moom la jël xam-xamam yépp, moom la ooyee, moom la jàngale ci taalibam, ci doomam. Taalibam bu nekk ak doomam bu nekk, il faut que ma def ñetti xatma par semaine. Benn bi mu ngi jàng ko, benn bi encore mu ngi def ko ci bopp bi, mu ngi jàngale ko ci bopp bi, beneen bi encore mu ngi def ko julli. Kon nag ñetti xatma par semaine boobu mooy liggéey rasul, liggéey Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam encore la topp ci mbuggeelam, ci woyam, ci shi'r bi, ci ak ci nasr bi, ci prose et ci vers. Boobu yëpp, boobu mooy yoonam. Kon nag dañu bëgg pour ñu topp ko ci loolu, ci magal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci magal ko ci 12 Rabi al-Awwal, magal ko encore ci 20 avril boobu toujours daf ko defar ci këram ci Dakar. Ñun loolu la ñu topp encore, loolu la ñu def, magal ko encore ci baptême, ci magal ko ci lu nekk, buggal ko ci lu nekk, topp ko ci lu nekk. Ci liggéeyam boobu yëpp ma jox na xilaafam ci taalibam Sëriñ Ali radiyallahu anhu. Boobu encore ci Cheikh Abdullahi doomam, moom mooy magi doom yi encore, moo nekkoon xalifa gannaaw Seydi Ali ak Xaaj Abdullahi, Serigne Dame Xaaj Ahmadu xalifa Ahmadu Ibrahima Niass. Am na ñaari Ahmadu, am na Ahmadu xalifa mooy magi Sidi Lamine bu ma xam sànq, wante sunu xalifa Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass léegi mooy Xaaj Ahmadu ak doo ak rakam Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Imam jàkk bi encore ci gannaaw Serigne Aliou ak ci gannaaw imam Hassan moo nekk léegi Cheikh Tidiane Cissé. Dañu sant Yàlla ci loolu, dañu leen gërëm, dañu leen sant ci loolu. Ñoom rek la ñu topp, mooy sunu sëriñ, ñoom la ñu topp ci Sénégal ak ci fu nekk ci àddina. Xalifa El Hadj Ahmadou Cheikh Tidiane mu Baye Niass, sunu imam encore mooy Cheikh Cissé gannaaw imam Hassan ak Serigne Aliou. Kon nag dañu sant Yàlla, dañu dox ci loolu, duñu changé dara, duñu soppe dara, yoon boobu rek la ñu jël. Dañu sant Yàlla ci loolu. Wasalaamaaleykum.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.